A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di dellu siwaat ak yéen ci waxtaani koor. Tey ñu am yéene jàngat li nga xam ni ci koor farata la, ak li nga xam ni sunna la, ak li nga xam ni dañ koo sopp, ak li nga xam ni dañ koo sib. Buñ nee farata mooy li nga xam ni mënta ñàkk. Bu dee sunna mooy loo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jànge nañ ko ci moom, waaye àggul ci farata ba ñàkk gee def di jur bàkkaar. Bu dee lu ñu sopp, soo ko defee yéene ci jaamu Yàlla, di nga ci am tiyaaba. Bu dee lu ñu sib nag, soo ko bàyyee te yéene ci jaamu Yàlla, ba tey di nga am tiyaaba. Kon bu dee ci koor, li nga xam ne farata la, ñaar rek la, mooy yéene ji ak terewu. Yéene mu ngi doon war a tàmbalee sax ba nga xamee ni weer waa ngi doog a feeñ, nga fas yéene woor weer wi yépp. Du tee guddi gu ne su la neexee nga yeesal yéene ji. Su fekkee ni dem nga ba ci biir koor gi, Yàlla def sa koor dog ngir ngànt, booy tàmbaliwaat mën ngaa yeesalaat yéene ji. Bu dee li ñuy tudde terewu moom, mooy lépp luy dog koor rek nga bañ koo def. Moo xam lekk, moo xam naan, moo xam jaxasoog sa soxna, lu mu doon rek loo xam ni day dog koor, bàyyi gi ngay bàyyi loolu, loolu mooy farata bu ñaareel bi. Bu dee jëf yi nga xam ni jëf yi sunna lañ, ñoom ñett lañ. Bi ci jëkk mooy teel a dog ginnaaw bu jant sowee. Bu ñaareel bi, yéexi xëdd te bañ a tàbbi ci jullik suba gi, kon nga def ko lu jiitu sax fajar. Bu ñetteel bi mooy lépp loo xam ni waxi neen la ak i mbóorent, nga téye ci sa bopp. Mu jar ñu taxaw tuuti ci xëdd, ndax benn bi mooy dafa jara def, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon dee leen xëdd, ndax xëdd dafa am barke. Beneen beet mooy waxtoom, yenn saay mu xaw a naqaree takk, donte buñ ko calculer nattale ko, dinañ ci mën am tegtal yoo xam ni fu waxtu wi doxe rek dinañ xam kañ lan war a jeexal xëdd. Nga xam ni jamono ji nga xam ni ñu ngi julli moins 10 jàpp moins 11, kon ñu ne moins 10 ngir yombal calcul bi, ci la ñuy julli suba. Julli fajar gi dina doon kon li ñuy wax salaatu nañ 10 minutes avant, gàtt gàtt, ñenn ñi dem ba 15 minutes. Kon ba tey foofu boo jëlee 10 minutes, xëdd war naa jeex gàtt gàtt 8 minutes avant ñuy salaatu. Nga xam ne boo arrondiree ñaari yooyu, bu ne nga def ko 10 minutes, 10 minutes, kon da nga naan waxtu wi nga xam ni ci lañ war a julli suba, 20 minutes avant war nañoo mën a bàyyi xëdd. Kon su dee jamono ji ci misaal ñuy julli moins 10, ñu arrondir ko, kon et demi war naa fekk ñu arrêté xëdd, waajal fajar gi, daa di nag suñ noppee julli suba. Bu dee it waxi neen yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni koo xam ni sa koor terewulaa wax lu bon wala ay mbóorent wala mooy neen wala def ko wala jëm ca xeet yooyu yépp, suñ boroom soxlawul sa koor. Kon nag ñu fexe tënk bu baax cër yi, te xam ni koor moom cër yépp lañ war a wooral. Li nga xam ni mooy yi nu sopp ci koor mooy lépp lu doonoon jëfu yiw ñu yokk ko, lu mel ni jàng alquran, lu mel ni déglu ko. Ren gi ni mu demee la, waaye Sénégal baaxoo nañ bu koor gi teewee jàkka yi di dajaloo di def tafsirul quran. Kon lépp loo xam ne rek dafa jëm ci xamle suñu diine, luñ ci daan def ci lu baax ñu def ko. Képp koo xam ne am nga yéene wàcc ci kaamil, boo defee bis bu ne ñaari isib, su weer wi dee mat di nga am kaamil. Kon kem sa kàttan rek, waaye li gàtt-gàtt daal nañu yokk njàngum alxuraan mi. Ñenn ñi sax Yàlla wërsëgale na leen ñu mën koo naafila, nga xam ni kaamil bi la ñuy naafila. Dee fu mel ni Tuubaa wala li ci aju, rakka bu ne dañuy jàng benn rubu. Su ko defee buñ jàng defee 10 rakka, dañuy daal di mën a am ñaari isib ak genn wàll. Loolu la ñuy def diirub 24 fan, kaamil bi daal di mat.
Am na ñoo xam ni seen man-man àggu fa, waaye su boobaa faqra'u ma tayassara min alquran, li ñu man ñu di ko jàng. Ba ci fukki saar yi mujj di diggante alam tara kayfa fa'ala rabbuka ba qul a'udhu rabbi naasi, nga xam ni fukki ràkka la. Am na ñoo xam ni dañ koy def fukki saar la, dañ koy def ràkka bu ne benn saar, bu ko defee mu doon fukki ràkka, ñu tëje ko safaak witar, mu doon fukki ràkka ak ñett ci guddi gi. Te loolu day dëppook xadiis bi sayyidatuna Aïcha radiallahu anha wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul julli lu ëpp fukki ràkka ak ñaar teg ci witar. Beneen riwaaya bi ne juróom-ñetti ràkka teg ci safaak witar, moo xam ci koor moo xam ci lu dul koor. Am na it téere boo xam ni téere Qurratu Ayni, ñun mii ne ko téere Sëñ Suhaybu, moom it indi na guddi gu ne jëmmi naafila joo xam ni mën nga ko cee def, te bu ci nekkit dina wax tiyaaba ji nga xam ni yiw gi nga xam ni suñ borom dina la ko ci defal incha allah. Kon nag yooyu mooy yenn ci yi nu gën a sopp ci weeru koor. Mu des yi nga xam ni nag sib nañ ko, te mooy nañ waxoon mbóoreent yéeg, lekk ba mu ëpp, nelaw gu bari gi, ba ci li ñuy wax dàq koor, yooyu yépp ñàkk xam la rek, ndax ci fa nga war a naan maa ngi dem dàq ji koor, waroon nga faa mën a toog jàng fa alxuraan wala jàng sa diine wala waxtaane ko. Te ñi nga xam ne suñ boroom def nañu am ay soxna, ñuy moytandikoo jegante lool ak soxna yi ngir bañ leen mën caa juddoo. Ñi nga xam ni dañuy togg, suñ mënee bañ a ñam cin li ñu bañ koo def. Koo xam ni xëy na danga yor xale war koo jox mu lekk te yaa ko ko war a yëyal, bu dee ñàkk pexe googoo ngi ci, dinañ la ko may, waaye su mënee ñàkkit nga moytandiku ko. Kon yooyu yépp yu nu sib la ci koor, xam ni àggul ci aram, waaye nag dañ koo sib, ndax niñ ko jàngee rek, koor dafa war a ëmb cëri doomu aadama ji yépp, nga xam ne du doon xiif bi rek mooy doon koor gi wala mar gi, waaye lépp lu mu warta xool, lépp lu mu warta déglu, ni mu ko ñàkkoon a ware ci koor, ci koor gi la rawe. Yal nañu suñu boroom defal kooru jàmm, nangul ñu ko, may ñu kàttan buñ ko woore ba mu àgg ak jàmm. Ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.